Gajoon naa way ngi rek ñi sàcci taalif tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin. Subuxun waay xodoo su réewi Soodaan te gumbaay xeleer yi sax di palamtu Yaasin. Subuxun waay xodoo su réewi Soodaan gumbay xeleer yi sax di palamtu Yaasin. Ngalem te bon ndekon jaahil du taalif ta xel leer warta yaab njaacaar fa Yaasin. Ngalem te bon ndekon jaahil du taalif ta xel leer warta yaab njaacaar fa Yaasin. Walaayi ndaama ngi sooru jaloor gu danga xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Walaayi ndaama ngi sooru njaloor gu danga xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndageej ga fa Ndar gisee fu ko mbër fa Yaasin. Kuy tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndageej ga fa Ndar gisee fu ko mbër fa Yaasin. Pajum aajo murit yi di daw araamul ku man na ko def su bee su ko wóor na Yaasin. Pajum aajo murit yi di daw araamul ku man na ko def su bee su ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngën ji yoonen ndegam xam-xam nga leer na basar ca Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngën ji yoonen ndegam xam-xam nga leer na basar ca Yaasin. Sëriñ.